Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci àddina bi ak fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag, bu ngeen xoolee fi ñu nekk, ñu ngi buntu arène nationale. Ki toog suñu droite nii mooy Abdoulaat Ndiaye. Ki ngeen gis mu toog na le mooy Liss Ndiago, di xale jàmm gën bi, xale Ndiago bi comme niñ koy waxee. Ki ñu langal ci côté gauche bi moom mooy Caatu Rëbës bu Rëbës. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar nag seen combat dafa taxaw, waaye li jaaxal li mooy combat boo xam ne comme Balla Gaye 2 Modou Lo, man moom laa gis fii, wala sax Balla Gaye Bombardier, parce que daal man lii jaaxal na ma. Laat andeeti nga coow ci dëkk bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Babacar, maa ngi lay fay, di fay presse bi fi daje yëpp. Wax ji mënta sori, combat bi jaay na boppam. Démarché naa leen ci plus de 6 mois, mun maa fexe ba jubóog ñaari xale yi. Defaguñu dara, dañ leen doon andi pour présenter leen. Déjà Babacar, coow laa ñuy bëgg a dépassé te règlement bi nanguwul lii. Dañoo ñëwoon rek pour présenter leen. Kon nag Babacar, jox leen ñu daal di wax.
Amul solo, ñu wax noonu la demee. Laata ngi noonu, Père Pala Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, manager Liss. Liss, ci loo ne?
Yeah, ginnaaw ma sant Yàlla.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm wér, sant Yeesu Kirist Mariama sell bi. Yeah, di bëggee ñëpp, di bëggee àdduna, di bëggee képp ku bëggee Liss Ndiago. Yeah, di bëggee sama papa Baye Sidi Alxuraan. Yeah, di nuyu ñëpp. Yeah, di leen wax ne dal jàmm quoi. Waaw.
Sa diggante ak ki nga xam ne mooy Caatu Rëbës, Abdoulaye Ndiaye dox na ko 6 mois mënu koo taxawal. Lu dëgëraloon combat bi, kase la wala moytonte la wala lan la?
Nekkul kase. Yow booy ay tàppel lañ. Yeah, man sama combat bu may bëri rek, jàppale man am naa si cinq adversaires yu xam la yu siisu quoi, ba ñu bëri man. Yeah.
Gambien mi tapet la wala boog Caatu Rëbës tapet la?
Kii waay, kii moo gën a yées tapet. Yeah, ki lu ma ko bëgg wax bëriwul quoi. Yeah, ki lay jox ndékki, yow boo ko ñaxee yeew rek da ngay tëddaat, sinon xiif da lay rey.
Te yaa koy jox ndékki?
Voilà.
Non, ban ndékki nga koy jox?
Waaw, yow jëmm ji du maag moom sax. Barki Seydina Muhammad, maa ngi entraîné pour leneen lu nekk sama kanam quoi. Yeah, mais du maag booy.
Kon côté bëre ak côté xeex, yéen ñaar ku ko ci dàqale?
Moo la benn affaire, man lu may làqatu ma ko. Yaa ngi dégg? Yeah, ba du tan amaan tamit jéggi na melentaan quoi. Yaa ngi dégg? Yeah, gaynde waaxu gaynde xajul si muus. Jan amaan tamit amul tànk, mais toujours Yàlla moo koy won yoonam. Yaa ngi dégg? Kii bu taxawee, barki Seydina Muhammad, ma duma ko dumay mét daan ko kii.
Bu taxawee nga duma ko.
Yeah, waxuma la moom sax ay waaw, du ma wax baaxul quoi, ñi koy jiite sax laa lay wax nii. Barki alxuraan ko ku ci taxaw sax gaan.
Double Moteur diisul.
Yow amaan tamit après nañ comprendre quoi. Bërëb bi ni mu jugee si moom rek nañ xam man nan ñooy samay morom si làmb.
Liss, yaa ngi ci ñaata combat?
Yow maa ngi cinq combats, quatre victoires, benn défaite. Waaye maa bëgg xamal booy nii dañ tey si man de.
Ñu tey ci yow.
Yeah.
Lu ne ci yow ba ñuy tey?
Xamuñu ma quoi. Lan lañ ma gis, làmb moo tax ñu xam ma.
Làmb tax ñu xam.
Yeah.
Liss, mbooloo mi lay topp, lan la mbooloo mi boo jógee ñu jóg ay yàgg kii rek, mbooloo mi yëpp ay oto ñëw fii?
Yow sama koñ boo fa duggee, boo ñu fekkee ñun ñu toog rek, ñun fees nañ si koñ quoi. Yeah, suñu jotaay waxtaan rek toog nii, ñun mafia la quoi, ñooy ànd. Yeah, waa jàmm gën, yaa ngi dégg, guy ga foran waay, caaroy géej, si kam mbaaw, njaago bar fépp, tableau ku lim day jum, guy ga tel maam jaaro fépp, ay mbeddu faas man ñu may xam la. Mais loolu Yàlla moo koy def si man quoi. Man tey ji lii nii maanaam nattu la si man, xam la, parce que mënu ma ñëw man kese. Man bu ñëwee rek yaa ngi gën a xam, même bu ma leen laaxaroo après ñoom day ñëwaat sa kanam, yaa ngi ñoom toog yeneen booy ñëw. Yeah, kon man maanaam Yàlla la quoi, moo ko def si man, du ma si dara.
Kii am na looy moytu ci moom, Caatu Rëbës?
Déggoo lu ma la, kii ñu koy jiite sax waa barki alxuraan, bu arbitre sifflé ma duma leen daan leen, waxuma laa kii, barki leeru alxuraan.
Loolu leer na, nee na ñi lay jiite sax bu arbitre soufflé mu duma leen daan la. Defe naa ñoom Double Moteur nag ak ñoom Zal Bawal ak mbër yooyu ñooy say njiit. Ginnaaw bu ma la nuyee, Caatu Rëbës.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur yi, ñaanal sama yaay fa mu tëdd dàqal ko fi mu jóg, ñaanal sama papa bu yàgg fi loolu fekk suñu njëriñ, di sant sama sëriñ Baye As Mbacke bu Daaru Salaam bu wér, di sant Baye Sëriñ Mbacke Alxuraan bu wér, di sant sëñ Fallou Maraaxib bu wér a wér a wér. Barke maam Cheikh Fall, dañ may jàppal di ma dooleel sans comprendre. Di nuyu mafia bi ma àndal, di nuyu mafia procureur bépp, di nuyu waa Rëbës, képp kuy doomu Rëbës wala képp kuy Bawal Bawal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man doomu Rëbës la ak Bawal, maa ngi nuyu gaa yëpp di sàkku ñaan bu baax a baax. Combat bi ku leen day yomb day nax boppam.
Déggoo li mu wax moom.
Garab bu bëgg a sax ci digg penc, ndax daana ko dina yomb?
Garab bu naree do waaw ci diggum peñ.
Waaw, ndax daana ko dina yomb?
Ah, ay pexe lay laaj de.
Doo ko mës a daane. Kii buñ jugoon léegi dugg arène nationale, barke maam Serap Fall, cinq combat ma daan ko cinq jël.
Yow xool nga kii.
Kii ay ñeey la jël ba yii nii, déggoo li ma la wax, buñ jugoon léegi.
Lan mooy ay ñay yow itam?
Doomu téeméeri. Kii li ko benke ñenkewu ko de.
Li ko benke?
Ñenkewu ko. Te Baye Fall yi neen góor du yërëm góor.
Ah.
Waaw, góor du yërëm góor.
Jëflante rek daal.
Nan samp tànk yi dara ji sanguñu.
Yaag moom.
Xam tax amateur yi rek combat bi lañ doon xaar. Ñu ko dox, xam nga ci 6 mois la wax, at lañ ko dox, combat bi taxawul at. Muy soog taxaw ren.
Mais coow li am ci combat bi nii te demaguñ ca stade ba.
Ñaari xale la, ñaari espoir. Li ma koy wax leen la, dañoo fay. Li amateur yi bëgg ci combat bi, xeex bëre ngir Yàlla war a sóor bu ñu rusloo amateur yi. Moom gor la may gor. Gor jur ko, gor jur ma. Ngir Yàlla war a sóor bu subaa nañ samp tànk yi dara ji sango ñu amut songoo.
Xam ngeen ko tëgg seen combat?
Jàmbaar jee ko tëgg.
Yan jàmbaar, wax ma ko.
Jéey, jéey doomu de Abdou Lahat.
Jéey seet.
Déggoo ma kii, dama ne la Abdou Lahat. Kii 10 combat, 10 combat, 10 jël ma daan ko. Kii ay naxa naxa la doon bëreel. Ni mu doon bëre ak doomu Rebeuss ak procureur bi bokkul. Barke Maam Cheikh Fall, bu dëggale boppam ma daan ko ci une minute.
Yow ñaata combat nga def arène?
Huit combat laa bëre. Kii lu mu fi def?
Ñaata victoire?
Six victoires, deux défaites. Kii maanaam xam lan la fa ko gaay yi tëgg yeggu fa. Kii naxa naxa la.
Mais dégg naa mbër mu bëri mbooloo la nag.
Ban mbooloom? Gaay yi ñoo ko gis, mais man gis ma ko, man Caatu Rebeuss de. Xam na laa gis. Arbitre ne prix moo duma ko daan ko. Barki Alxuraanu Karim, bu taxawee mu duma ko daan ko, mu neex ko mu naqari ko.
Bés ba ku yëpp mbooloo?
Foo juddoo Rebeuss.
Waaw.
Ñun ay boy town lan de. Ay noble, ay boy town dañuy sol lu rafet, ñëw stade, dagg bee yu cher. Ci kaw ñu yëngal ci kaw, ci suuf xam naa li ma war. Ñi ma war a bëreel du kii. Xëy na lu mënta ñàkk la rek, lu mënta ñàkk, mais ñi ma war a bëreel du kii. Lu mënta ñàkk coon bi la, mais kii dama ne ko xaw ma njaago or bu subaa përëm lay doon.
Përëm lay doon.
Laat kii bu bëree ma duma ko, bu xeexee ma daan ko.
Wooteel léegi. Wooteel, woote leen. Wo
Di woo Di woo sama patron, sama patron Tafa Mboup, taalibe Cheikh, maa ngi koy woo ci combat bi.
waay lii.
Tafa Mboup, taalibe Cheikh, mu jàpp ci combat bi bu baax. Di woo Maam Góor Samb, di woo Paul Douane, Kulu Douane. Yaa ngi comprendre, maa ngi woo waa Rebeuss, képp kuy doomu Rebeuss. Di woo sama waa dëkk, sama waa dëkk, waa Diourbel, kër Baye Laay, kër Cheikh, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di sant Baye Sidi Mbacke Alxuraan encore bu baax a baax, di sant Baye Sidi Mbacke Alxuraan, di sant Serigne Fallou Maraxi bu baax a baax a baax, di sant sama Serigne, Serigne As Mbacke bu baax a baax. Di sant taxaw di woo waa Kër Sëñ Mbessane, waa Sandu Course, waa Mbudaay, grand Aara Cuxole, grand Omar. Xam nga di woo gaay yëpp, xam nga tey ñun ay ndaw lan, tey amaana ki taxu ñoo jug, lu mënta ñàkk la. Mais li wax gaay yi, bu kenn tiit, képp kuy béggee Caatu Rebeuss, xel bu jour ba añal ba suur, naan lu sedd guy, boo waa ji dikkee ma jàpp ko, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Barke maam kii ngaaka la, moo tax mu ne fi di tëwari gaay yi, di dox seen xel, mooy loolu noonu. Mais di woo waa Rebeuss bu baax a baax, di ñaan sama papa mu yàgg bi lool lool ba fekkee suñuy njëriñ quoi, ci doole Cheikh Ibra Fall.
Mbër, looy tàggoo?
Yow moo benn loolu lu ma la wax bëriwul quoi. Muy yow ak say morom, lépp loolu ma dig, yow yaa procureur, yow lépp loo ma dig, lu dul yóbbu ma dig, jàppal lépp dina dig. Maanaam ñun xam na ma booy bokkuñu. Yee man damaa dëkk jàmm gën, yaa ngi dégg? Ñu am lu ñu gëmloo mooy lan? Dañoo gëmloo après la pluie c'est la lan? Bota. Yee boo ñu xoolee ñun ab maanaam ni ñuy doxee quoi, di nga xam ñun après la pluie c'est la paccax paccax. Yaa ngi dégg? Kii bu ma ko yeewee, kii moo ko yeewee, kii moo ko yeewee dinaa ko paccax. Yee parce que si paccax laa dëkk quoi.
Looy wax promoteur bi Jéy Seen?
Lu ma koy wax mooy gaan xam la dellu bu baax, di ko sant bu baax, yaa ngi dégg? Parce que tam boo yëpp gaan dañ ma doon moytu. Yee ku ne di wax moom mii sax gaan daf ma doon moytu. Barki alxuraan bañ ma wone ma laam ji taxaw na, man gëw ma ko. Billaahi yow déglu la amaan tamit mun nañ la tiimal caméra nga wax. Yee du ma ko dóor, du ma ko saaga fii, du ma ko def dara. Yaa ngi dégg? Yee wax lay def amaan tamit nay wax ci man lu ko neex. Yaa ngi dégg? Mais bu arbitre sifflé, yow ñaata booy laa fi daan signatural? Bu arbitre sifflé bi, bu ma tàllee sama loxo, bu ma doxee si kawam, barki alxu du taxaw. Yee dal jàmm, di sant mafia bi yëpp. Yaa ngi dégg? Di bëggee waa Njaago Bar, waa Foran, jaaykatu yàppeeg jaaykatu ngooñ yi. Yee waa Kër Masar, yaa ngi dégg? Waa Wakhinane, waa Ara jàmm gën. Yee waa Guy ga, Telimam Jaara, Lamsar, Caaroy Géej, mafia tapis rouge bi. Yee di bëre ñëpp, di bëggee mafia dëmb bi Wakhinane, di bëggee sama mafia, mafia tiril, di bëggee dóor si mat gi ak mafia bi yëpp, bàyyi ma kenn. Yee di leen wax ne bisimilah dal jàmm, rahman dal jàmm. Yow booy bu ma la jàppee nga xam lépp dëgg la.
Di ko peggee jege ko barke Alxuraan, dis combat ma daan la. Ay ngaa ko doon bëreel doo mën a.